Bokk na ci pas-pasu ahlu sunna mooy ku xas bokk ci waa lislaam def bàkkaar dong taxu koo génn ci lislaam, taxu koo soppi ko bi yéefar. Daa am nag ay xalaatkat yoo xam ne ay jullit lañu sax, waaye dañuy wax ne bàkkaar moom benn tuutiwu ci. Ku xas def bàkkaar rek daal nay yàq lam jëfoon te daal nay soppi ko bi yéefar. Alxawaarij ab kuréel la ñuy wax loolu. Am na ñu ñuy woowee almu'tazilatu, ñoom ab kuréel lañu ba tey ñuy wax naa bàkkaar bu mag daal moom mooy yàq jëf, te ku xas def bàkkaar bu mag itam da ngay nekk diggante gëm ak weddi, ma nekkoon nekkoo jullit nekkoo yéefar, yaa ci diggante bi. Waaye loolu ay xalaat la yoo xam ne ahlu sunna moom jàppuñu ko, dañoo jàpp ne bàkkaar moom bàkkaar dong la. Li nga xas na nekk ab jullit moom def bàkkaar taxu koo génn ci lislaam, taxu koo nekk ab jullit ba tey, na tuub rek te yaakaar njëgal. Bokk na ci pas-pasu lislaam te moom Alxuraan da ko àddu sax bu wér, mooy ñi dee ci jihaar, mooy ñi doon yëkkati baatu Yàlla ba faatu ca, ña ngay dund fa seen boroom, seen boroom di leen wërsëgal. Mooy wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yursaquuna. Nga xam ne kon loolu moom amul nattable. Bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne ñi nga xam ne ñoo nar a texe buñ faatoo dañ yóbbu seen ruux di leen xéewal, bu ko defee itam ñi jàkkaarloog fi ñu war a jëm ci àjjana seen xol di ci sedd, ñi yàkkam ci bis penc ci ñëw. Bu dee ruux yi ña nar a texe ji nag moom dañ leen di métiital leen mbugal ba bis penc, te loolu mooy dañuy jàkkaarloog seen këru sawara, xam ne ci lañ jëm, duñ yàkkamti mukk bis penc ñëw. Nee nañu nag moo xam ruuga ngay texe la bañ di ko xéewal mbaa ruugay texee di la bañ di ko métiital, lu mu ci mën doon daal la mu yëg moom ruuga ci métiit mbaa xéewal dana agsi ci fañ suul waaji ci bàmmeel ba, dana am nuñ jokkaloo ñoom ñaar ba loole agsi ci bàmmeel ba.